Dikkati naa ñi jël fiche de parrainage yi 200 ak yu teg ci candidat yi. Tribune yéen kaay naan leen kaay leen jël leen siis ngeen toog ma yedd leen, xamal leen nag boo leen dégluwul lii nga xam ni moo naroon dal Gëm Sa Bopp, wallaay dina bari candidat yoo xam ne bés bu ngeen di delloo seeni fiche daa ngeen am lu leen metti. Wala yéen kaayub dee média bi naan man moom Gëm Sa Bopp ci boppam dafa daal di gis ay anomalie yoo xam ne am na ci fichier loo xam ne waree su ci woon am. Gannaaw ba mu ko waxee lañ ko daal di saytu defar ko. Le témoin yéen kaay naan kon clé USB lañ jot boo xam ne dafa bari erreur te DGE moo ko def. Gannaaw bañ leen ko daal di xam lee dañ ko daal di corriger. Direct News naan kon moo taxit Gëm Sa Bopp ngay alerter opinion ba nag, naan leen gis nañ ay faay daal dinañ koy corriger te lu ne mën naa am. 24 heures yéene kaay naan man teel nañoo gis erreur ya, teel koo wax Direction générale des élections, ñu teel koo corriger. Tribune yéene kaay naan man maa mën maa ëpp doole. Xam nga coow li mi ngi tàmbalee nag ci fichier électronique yoo xam ne jébbal nañ leen ko ci colonne bi nga xam ne dafa war a am bés bi nga xam ne sa carte d'identité ci lay jeex. Bés boobee nag ma ne la dafa daal di taxaw ci carte d'identité yi nga xam ne 2016 la tàmbali jëm 2024. Loolee wane ne laata élection présidentielle yi, bépp carte d'identité boo xam ne fichier ba mënoon na ko defar day daal di jeex. Carte d'identité yu jeex yi lay doon, dootul valable ci fichier bi nga xam ne dañ koo imprimer jox leen. Am na tur ak sant ki nga xam ni moom mooy parrainé te lépp nag ci benn trait la daal di nekk. Waaye ci clé USB ban leen jébbal, ñaari identifiant lañ war a def ci ñaari colonne yoo xam ne bokkul. Mamadou Gueye gis ne dugg ci fichier ba daanaka dafa jafe woon, mu daal di koy xamal waa Direction générale des élections. Waa Grand Place naan mar daar daar bi nga xam ne xamal nañ leen ni mbir mii dafa am ay faay. Waa Direction générale des élections dañ leen xamal ni dëgg la, daal di leen di jébbal beneen clé, waaye tam yeneen i fiche yoo xam ne wuute na ak beneen. Lii nga xam ne nag moo bëggoon dal Bugaan, gars yi naan mën naa dal ñeneen ñi nga xam ne ay candidat lañ ci élection présidentielle yi. Xool leen bu baax clé USB yi nga xam ne waa Direction générale des élections jébbal nañ leen ko, ndax nag à tout moment, ma ne à tout moment, li dal ñii mën na leen dal. Ngeen dem ba joxe seeni parrainage kese des ca, ñu gis ne nag borom carte d'identité yi, ma ne la seeni carte d'identité dafa jeex, mënatul wote, wala it ñu defal leen ñaari colonne yoo xam ne ci benn dong la mënoon nekk. Ngeen dem ba foofu nag ñu ne leen seeni parrainage baaxul, tàbbi na géej. Ña ngay alerté de. Tribune yéene kaay naan man ña ngay alerté, nañu bàyyi xel bu baax a baax ci lii nga xam ne nag moom moo am ni ki démb ci Direction générale des élections, te bu ñu ko corrigé wul woon mën a gàntal ay candidat ci li Direction générale des élections ne du jox fiche de parrainage Ousmane Sonko. Maître Doudou Ndoye naan wareef la, ndax nag laataa muy joxe faaw mu gëm ne Ousmane Sonko turam dugaat na ci ña war a wote ci réew mi, te loolee liggéeyu ay avocat am la ak ña nga xam ne ñoo ko jege. Nan jaagar jaagar rek notification bi jébbal ko DGE, te buñ ko ko jébbalee mënul def leneen lu dul jox leen fiche rek. Maître naan leen xam ngeen Ousmane Sonko jàpp gii ñu ko jàpp ci luñ ko mën a jàppee ci àddina, contumace ba moom daal dinay tàbbi géej fa yàllaahu. Léegi mënuñ ko woowee moom Ousmane Sonko ab contumace. Ousmane Sonko moomee, Turbine yéen kaay xamal ma ne mbiram doy na waar lool. Ay avocat am nee ñu Ousmane Sonko mi ngi ci coma boo xam ne xóot na de, te lu ne nag mën naa am saa su nekk. Ay avocat am di joxoñ baaraam nguurug Sénégal naan leen xool leen li ngeen di def balaa moo gën a ñaaw. Ousmane Sonko woppam gii metti na. L'Observateur naan kon Ousmane Sonko coma boo xam ne andi nag njàqare, avocat mi di alerter, communication boo xam ne daanaka catastrophe la ñuy woote am ca, waaye état bu Sénégal teye ci pression bi rek. Maître Ciré Clédor Ly naan leen en tout cas lu dal Ousmane Sonko ma ni la yéena. Ousmane a ngi ci coma boo xam ne maar day taali metti na. Ni ki altine la daal di soobu ci boobule coma, te lu ne nag lu ne maître Ciré Clédor Ly ne mën naa dal Ousmane Sonko. Libération yéene kaay naan man lu ne it mën naa dal ay ñoñam. Falla Fleur Badjo bi yéene kaay bi naan man ni ki démb dañu koo jële ci kasob Liberté 6 daal di koy jaagar jaagare moom Falla Fleur, placé ko nag ci garde à vue, ndax nee ñu nag dafa bëggoon génne ab bataaxal boo xam ne da doon yàq deru administration pénitentiaire ba. Ba ñu koy génnee moom Falla fekk ko ci grève de la faim, ma nga daal di faible ba maar day taali. Ba ñu ko dégloo ba noppi dañu koo yóbbu hôpital Idrissa Pouye ngir tëye ko fa. Yéene kaay bi naan man boo moytul moom Falla moomee nga xam ne délibéré ñi ngi ko doon xaar, daañu ko delloowaat tribunal ci beneen motif, war ko téyewaat ci beneen motif, waxtu woo xam ne Falla day daanaka dara desatul ci moom ndax xiifal ci jàpp goo xam ne neen dañ ko koo jàpp jaarul yoon, téye ko ci anam woo xam ne metti na. Wala Turbine yéene kaay naan maan nguuru Sénégal mi ngi gën a metti ci ñoom. Syndicat bu liggéeykatu justice yi daal dina ñuy mere ministère fonction publique, ñi nga xam ne ñooy ferrailleurs yu Sénégal yi it fas yéene soobu ci grève. 24 heures yéene kaay naan maan ngir nag élèves ak étudiants yi nga xam ne ñi ngi nekk ci biir prison bi, waa CUSEMS daal dina ñuy fas yéene nag soobu ci grève. Dakar Times naan maan nguuru Sénégal daal di décaissé lu toll ci 166 ci milliards. Tribune yéene kaay naan ko déet, bor la boo xam ne kay askan wi ci boppam ñoo ci nar a fay ba maar day taali. Le mandat yéene kaay naan man Moustapha Ba daal dinay xam ne ni croissance bu Sénégal ma ngay jëm kanam. L'info yéene kaay naan man Sénégal la mën moo ëpp doole, champion la moom réew mi mi ngi ci croissance goo xam ni maar day Taali Le Soleil yéene kaay naan maan fi mu nekk ay Sénégal dafa mel ni mojji. Tribune yéene kaay naan maan Serigne Mboup day candidat ci élection présidentielle bi, loolu la ñu dig. Moom Serigne Mboup mi nga xam ne diisoo na ak askanam 21 ci weeru octobre bii daal di amee ca cœur de ville bu Kaolack, daal di xam ne ni programme fasal na ko yéene daara yeeg tool yi, penc mi ci wàllu wér-gu-yaram dina def protection sociale priorité, fuite de cerveau daal di jeex ci réew mi. Ci wàllu mbay mi mu fas yéene jëf bay dundee, dooleel ISRA, ubbi ay centre de recherche, wàññi jéggaane bi Europe, sport mu def ko Sénégal boo xam ne mën a dalal ba Coupe du monde, créer ay société ngir xëyu ndaw yi mën a ñoŋ. Daar daar yéene kaay bi naan man maire bi moom mi ngi ci tabaxum juróomi stade, fas yéene it jox sëriñ daara yi seen gëdd ci réewum Sénégal. Booba Libération ma ngi may xamal ne gaal ga nga xam ni moo réeroon daal dina yegg si sa dax la, lu toll ci 128 ci doomu aadama ña nga ca woon, lu toll ci 40 ay mineur lañu, 21 yi ay soxna lañu, ñaar ay liir lañu. Geneenu gaal goo xam ni bàyyeekoo woon na Kafountine def 61 ci ñoo xam ne dañ doon màngaani, daal dina ñuy teer ca bés boobee moom it ca dax la. Ñeent ñoo xam ne ca équipage ba lañu bokk ña nga l'hôpital fi mu ne. Baabu seen consul général bu Sénégal ca dax la ne fi mu ne daal màngaan gi ndaw yi ak soxna yi ñoo ci gën a fës. Tribune yéene kaay naan maan boobu soxna yi réew mi benn yitte la ñu am, mooy nu ñu yokkee gannaaw ween diggante fenugrec, bum bum ak collagène, bàyyiwuñ dara. L'Observateur naan maan waaye UGB day fatwa bu Jamra ma nga fa, xale bu jigéen boo xam ni léegi da ngay dox ca université ba ñu gis sa bin bin mu daal di génn daar daar, ma ni la 600 francs, 120 daa nga ko fay, ndax nee ñu nag seen yaram yooyee ñuy génne, rawatina bin bin yi, agression morale lañ ko dippee.
WhatsApp, Instagram, Telegram, Facebook, TikTok, Twitter. Président Bougane Gueye Dany ànd naag waa Gëm Sa Bopp génne ay jaajam nag ma nga ca parrainage. Dama ni président Bougane day yàgg naa na ci parrainage, jiitu na leen sànni karawaas ga ma nga woon ca kanam bu yàgg yàgg. Président Bougane daal fi nekk nii ma nga ca terrain ba, mboolem région yi nekk Sénégal njaay gépp rek président Bougane Gueye Dany am na fa ndaw loo xam ne moom la fa yebal ngir nag parrainage yi mën a jaar yoon, mën a mucc ayib. Ren daal ren moom dana jaar yoon de. Ren moom kenn président Bougane Gueye Dany matul ay parrainage am mukk ci àdduna. Fi mu nekk nii daal ma nga ca liggéey. Koura Macky nag daal dinay biral kàddoom ni Adji Sarr fi mu dëkk nii 1 million lay fay et 1 million laan lay fay. Te nag ba ma déggee ne day xaru, woo naa ko téléphone ne ko looloo ko jaral nga xaru, mu ne ko waaw, mu ne ko sa war a nga jël. Laaj na ko lu ko naqari, mu ne ko nag man dama di ndaw toll ci sëy, war a sëy, waaye nag mënumaa génn, mënumaa jox lu tëj ma fii, mënumaa dem, mënumaa dikk, loolu yi moo ma naqari. Ndeye Gueye gannaaw nag sawaram boobu nag, Ndeye Gueye biral na kàddoom nag ne amul benn autorité bu nekk fii ci Guédiawaye boo xam ne ñëw nga te yóbbu naa ñëpp carte. Leen naqari dugg naan daa seen xol mooy Mame Boye Diao moom laa àndal tey, moom laa àndal ëllëg. Man Mame Boye Diao man moom laa àndal. Professeur Amsatou Sow Sidibé daal nay biral kàddoom moom it nag ni dama am loo xam ne mënul nekk, man musuma yàkkal kenn samay parrainage. Dama ni coalition la ñuy def, ma daal di jël samay parrainage daal di ko jox keneen, ñu teg ko ci leget daal di dëkk liggéey. Te ñoom nag ñoom waa Benno ñi ngi ne 3 millions parrainage la ñu bëgg, ñoom fan lañ koy jëlee? Loolu fu nu koy jëlee jaaxal na ma. Sëriñ Dame Diouf Lambaye daal nay biral kàddoom nag ni képp koo xam wooteel nga Amadou Ba, Macky nga woteel de, Macky nga woteel, te Macky yàq na dëkk bi fi mu nekk, yàq na dëkk bi ba nga xam ni man damaa yërëm waa Sénégal, waaye nag nanu xam ni Sénégal gi kenn mënu ko yàq. Sëriñ Dame Diouf ne président Bougane Gueye Dany mën naa yor réew mi de, mën na ko yor. En tout cas daal lu mën a mooy président Bougane Gueye Dany mën naa yor réew mi te jàmbaar la, liggéeykat la. Léegi suñu kay bu suba ak jàmm.